Infrastructure di la xaar yow El Malick Ndiaye ci transport aérien, seen Air Sénégal bu agonisé wu, di la xaar sur le transport terrestre, di la xaar sur les infrastructures yi ñuy xaar nga sol sa koppati ñaw say gas ne rek Tuuba ki Tiwaawan rek topp ay sëriñ. Ma ne kii xamul lu xew, xamuñu lu xew. Ngi seet li ministère bi gën a rëy moom la El Malick Ndiaye yore, waaye ña ngay ñawlu tailleur yeeg gasneer turki njaareem, ñoom ci yooyu lañ nekk de déguisé wu dégg dégg maam ay top modèle lañu ak dem ci xew yi. Waroon na jënd ay tuba yu dëgër kàcc, so dem ngaay ñawlu fa dàll yoo xam ne day mën a dugg ci ndox ak mbooye ci àll bi, sol dégg nga maam turki njaareem bu oyof boo xam ne danga kiloot ngay sol, sol say ka wax takk sa dàll yu dëgër, yor say kakaat, wàcc ci àll bi, ñàkk tooy xepp, di siit, di jàkkoonteeg askan di leen déglu, di jël not, di remonter, di taxaw nekk doo nelaw guddi ak bëccëg, nga sol say grand boubou yu ñu daamina, sol sa koppati fopp say weer takk nag, daal di sol say da ndongo ca kaw fauteuil ba nag, toogal ñi nga xam ne ñoom xëyuñu daf ñu fenn toog mu dox te yor seeni micro di wax xew xew bu am nga ñëw doon daj toog te yor ministère bi gën a rëy ci réew mi. Fan lañu jëm? Fan lañu jëm? Fan lañu jëm? Bu président demee ne mi ngi seeti ab sëriñ, El Malick nga ca ginnaaw mooy cumbukaay te yow ñëpp di la xaar. Li nga yor ci liggéey kenn xamul tool. Loolu président Ousmane Sonko na jël ay matuwaay. Dafa am yoo xam ne dañu ko bëggatul ci réew mi, dañu bëgg ay rupture. On veut des travailleurs, on veut des travailleurs, ay liggéeykat la ñu bëgg. Ñoom bu ñoom li ñi ngi may déglu li may wax làmba duuma de. Kenn ku ci nekk sa ministère, secteur par secteur, la fa nekk xam naa ko, la fa ñuul xam naa ko, la fa baax ak la fa bon xam naa ko, lañ fa war a jooyante xam naa ko man mii. Su ma leen waxee ne xam naa ko, ngeen ko xam. Li ma leen di tuddal lu tuuti la ci la ma ca xam, damay jukki rek par yenn exemple teg ci ko taabal ci war ngeen a xam ne xam naa li may wax. Kañ moo tax man leen Macky Sall jóge gu fi, mi ngi fi. Macky ba léegi demagul, Macky ba léegi mooy gouverner, parce que ci jikkoom, ci ni muy doxalee yëpp ba léegi moo fi nekk. Ngeen dama teel na d'accord, waaye li ma gisagul de, Yàlla bu mu law, Yàlla du lii mooy nar a continuer. Loolu moom maa ngi koy ñaan. Ok, nee na y a beaucoup d'urgence dans ce pays. Je suis parfaitement d'accord. Docteur Yvonne nee na y a beaucoup d'urgence dans ce pays. Très bien, c'est vrai. Dëkk bi lépp ay urgence la, lépp lépp. Maanaam réew mi ni mu yàqoo, yéen mën leen a imaginer Sénégal ni mu yàqoo. Danger la sax ñu leen koy faram fàcce, wuuru sax yéen wër leen ko sax xam, ndax bis bu ngeen ko xamee révolution mooy am ci révolte mooy populaire mooy am ci réew mi. Wër leen ko xam, Yàlla Yàlla na leen ump. Yàqu-yàqu réew mi Yàlla na leen ump. Bis bu ngeen ko xamee révolte populaire mooy am ci réew mi. Wallahi alazim, billahi, bis bu ngeen xamee yàqu-yàqu yi nekk ci réew mi, kenn ku nekk sa jaas yi ngay génne, te loolu Yàlla na leen ump. Moo tax dañ leen ci cofal rek. Loolu nag ñun bu man ku mel ne man su ma ko xamee du ci wax, di aalu toll ci xaal, di wax ba toll ci xaal, am ñuy kafakaree, am ñoo xam ne dañuy xamuñu, da ngay xam ne xamuñu. Macky Sall ak ñoñam li ñuy yàq ci réew mi, su ngeen ko xamoon, billahi du ngeen toléré benn défaut. Ministre yi ñoom ñi fi nekk nii du ngeen leen may dara, da ngeen leen di taxaw di leen ërgët. Xam ngeen luy ërgët? Xam ngeen luy ërgët? Ku xam luy ërgët? Ngeen xamoon li xew nii may def, lii may wax ne bu ngeen xamoon li xew ni ma ko xamee, su ngeen ko xamoon yéen seen bopp yéen a may gën a virulent. Yéen maanaam yéen da ngeen naan ma Akhenaton yow da ngaa nooy, yow Akhenaton yow li ngay wax dafa nooy. Li ma xam bu ngeen ko xamoon yéen a may gën a tàng 10,000 yoon, di ngeen wax guddi ak bëccëg, bu ngeen wàccul ci mbedd mi sa xeex. Waaye loolu Yàlla leen ump, na ngeen ci xam 5% wala 10, parce que loolu bés bu ngeen ko xamee musiba. Man damaa cof rek sànni leen benn ñaar ñetti tàngal laa leen sox ne leen màcc leen. Waaye bu ma leen joxoon tàngal poobar yi, tàngal yi saf suukar, joxuma leen tàngal poobar, bu ma leen ko joxoon ngeen xam.
Réew mi li fi nekk ci liggéey, li fi nekk ci ay yàqu-yàqu, li fi nekk ci lu ñu war a defaraat. Su ngeen ko xamoon laa ne da ngeen di ërgët ërgët ñi fi toog ërgët. Xam na xamu leen luy ërgët. Nee na luy ërgët. Ërgët. Mas ngeen a xam, am ngeen ay petax, ay pigeon. Un pigeon. Su ngeen amee ay petax, couple petax bi, bu góor bi ak bu jigéen bi, bu ñu sëyee ba bu jigéen bi war a nen, day xam ne petax bu jigéen bi léegi mu nen. Léegi bu góor bi da koy topp, di ko cof, di ko topp, di ko topp, di ko dàq, di ko dàq, di ko dàq. Ngir lan? Ngir petax bu jigéen bi dem dugg ca ngunu la, dugg ca fa mu war a nenee, toog fa ngir nen fa. Day bañ mu nen ci mbedd mi, nen ci biti. Léegi bu góor bi da koy topp, du ko may jàmm. Bu naawee mu naaw, bu wàccee mu wàcc, topp ko, di ko dàq, di ko dàq, di ko cof, di ko cof, di ko cof, ngir yebal ko ca kees ga fa mu war a nenee, ca biir ngunu la, mu dem nen fa, ndax nen bi bañ a nekk ci biti. Loolu mooy ërgët. Topp boobu mu ko topp du ko may jàmm. Loolu mooy ërgët. Mooy teg choc, du ko may dara. Moo tax ma ne yéen su ngeen xamoon li ma xam, du ngeen may Ousmane ak Diomaye dara ak gouvernement bi. Ay Malick ñoom ñii di wax ni du ngeen ci may kenn dara, da ngeen leen di ërgët, du ngeen leen teggi tànk, teg choc. Am na ñuy wax ërtal waaw. Waaye nag am na loo xam ne ñëpp mënuñu koo xam, heureusement, parce que bu ñëpp xamoon lépp musibaam. Ñoom nag xam nañ ko. Di ñaan Yàlla mu dooleel leen, jàppale leen, may leen fit. Moo tax ci Yàlla benn nga ma ne réew mi li koy soppi mooy fit. Gis nga ko amul fit doo fi def dara. Teel naa ko wax ci Yàlla ne fit, képp ku ñuy tànn di ko boole ci ñi war a soppi réew mi na nga am fit. Boo amul fit doo fi dara. Dafa am solo. Yàlla dooleel leen, dëgëral leen, may leen fit, dolli leen. Am nañu fit sax, waaye mu dolli ko ba li nga xam ne moom lañu bëgg te ñun ñii ñu bëgg ko jiital leen ci loolu am. Loolu nag lu ñuy ñaan Yàlla la. Ñaan nag c'est aléatoire, da ngay am njort rek na Yàlla dina ko nangu, waaye mën na ko bañ a nangu. Ñaan la, ñaan moom ñaan la dudd, dañ lay may wala ñu gàntal la. Kon loolu lu aléatoire la. Waaye li leer ba wóor mooy suñu taxawaay ñun, suñu jëmtukaay, suñu yéene, waaye suñu jëf ak suñu taxawaay. Loolu même bu Yàllay nangoot la Yàllay nangu, suñu taxawaay, suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene ak suñu jëf da cay am solo. Da cay am solo. Kon Yàlla nag bay sa tool. Tool bi nag benn loxo du ko bay. Yàgg na leen ko wax, ay nit ñu bari lañ soxla. Réew mi benn nit du ko soppi, ñaari nit du ko soppi. Mbooloo mu takku, mu nasu, mu am conscience ci enjeu yi, mu xam les conséquences positives suba, mu xam ëllëgu Sénégal naka lay mën a doxee daa iman ba kenn dootu ko noot, ba koom-koom bi nekk ci loxoy doomi réew mi ak cuqali go cay am ak dund gu nooy go cay jóge, yooyu yëpp boo ko xamee da ngay sóobu. Loolu du benn nit moo koy def, du ñaari nit, ay nit ñu baree baree bari ñoo koy def. Di ñaan aussi le président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, xam naa ne yombul, mais ñu gën a ubbeeku, wàññi tëju bi, ubbeeku tamit di wax ak nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñooy la base, le parti. Ñi nekk ci parti bi ànd nañ ñoom pendant pratiquement 10 ans, Ñuy wax ak ñoom, ubbi téléphone yi di wax ak ñoom, parce que président Bassirou Diomaye Faye, dégg naa mu wax lu ni mel ci conseil des ministres, di wax ministres yi nañu nekk en contact avec la population, nañu bañ a aju, nañu bañ a tëju, nañu bañ a jël seen bopp ne nongu ci kaw ni picc mu nekk ci am tàggam, te wàcc di wax ak nit.